Dajeeg faak ab nag, nag ba wax ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Ni ko Abdul Xaadar, binduñu la ngir ngay taxawaal. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na keroog daa daw delluwaat sa biir këram, ñëw fekk yaayam Umul Xayr, naan ko yaay, maa ngi lay ñaan nga sarax ma Yàlla. Keroog ndey ja daa jooy, fekkoon na ba bàyyam di génn duniya, bàyyi ko genn rakk ju góor, bàyyi leen ak 80 dinaar. Keroog mu xayri Salmaan jël na 40 dinaar ya jox ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, naan ko gëm naa ni bisu tey jii la ñu mujjee gisante, wante maa ngi lay dénk sama doom, boo weetee ak boo wettali ko Abdul Qadir Jeylaani bul fen. Jël 40 dinaar ya def ko ca kalpe ba, ron ko ci suufu poqotaanam, ni ko njëkk maa ngi nii di jóge nii jëm Baxdaad, àndal ak ñoom ndax nga bañ a réer. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani topp njëkk ba, ñu dem ba ca àll ba, 60 bandi dogale leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu nangu seen alal, ñii ñu jàpp leen. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani neen keroog am na benn bandi bu ñëw ba tiim ko, ni ko ana lan nga yor? Cheikh Abdul Khadir Jeylaani ni ko yor naa 40 dinaar. Mu ne ko ana mu ne ko tax te xib ci moo ngi sama suuf poqataan. Bandi ba reetaan ko, naan ko ko ne ko toll ni yow mii xaw ma fooy jële 40 dinaar, romb koy wéy. Am keneen ku ñëw ci moom ni ko loo yor? Mu ne ko maa ngi 40 dinaar. Mu ne ko ana mu ne ko tax te xib ci moo ngi sama suufu poqataan. Mu jàpp ca loxoom indi ko ca seefi bandi ya, ni ko xale bii nee na moo ngi 40 dinaar. Chef de bandi ba ni ko anamu? Mu ne ko tax te xib ci moo ngi sama suufu poqataan. Mu ne ko génneel ma xool. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani génne kalpe ba jox ko, mu wàññi muy 40 dinaar. Chef de bandi ba jaaxle na keroog, ni ko xale bu toll ni yow bi ñu lay laaj soo ni ñu woon yoroo dara dañ lay romb ndax fooguñu ko ci yow. Lan moo tax fenooñu? Mu ne ko ba may tàqali ko sama yaay Umul Xayri dañu ma woon Cheikh Abdou Khadir Jeylaani foo mën a jëm ak foo mën a nekk lu mu yàgg-yàgg bul fen. Sama ndey laa bañ a wor. Keroog chef de bandi ba naan xale bu ndaw bii kaddu gu mu kàddoo teg Yàlla ci lu naqari Yàlla, kaddu gu mu kàddoon teg ndeyam ci lu naqari Yàlla, moom lay sàmm ba jàkkaarloo ñun fenn ñu. Ñun ñi mat ko bàyyi, dëkke rey nit, dëkke fen, dëkke nangu alalu jaamur fu ñu jëm. Bis ni ki tey jii xale bi déggal ndeyam ci santaane Yàlla, ci moom la ñuy jëmb lu mooy doon sama sëriñ tey. Keroog ba muy sëgg bandi la doon ci bulu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani teg ko loxo ba mu siggee keroog la doon wàlliwu. Mboolem 59 ñëpp.
Da nga gudd fan, maa la ko wax. Bii de da nga gudd fan. Barke Cheikh Abdou Khadir, da nga gudd fan. Da nga gudd fan, man maa la ko wax. Jàngal, jàngal.
59 ni chef de bandi ba ba ñu nekkee ci caay saay yaa ñu jiite woon. Kon tey jii boo jébbuloo doo ñu fi ba. Ñoom 59 ñëpp rang ba ñuy sëgg ay bandi lañu woon, ku ci sëgg mu teg la loxo boo siggee doon wàll.